Bu fekkee tukki nga nag moom ba noppi wëlbatiku nag bañ a woor te teg ko ci sa bakkan dong taawiloo, waaw kon kooku ba tey alamaan la ca war. Waaye bu fekkee da nga ko teg ci taawil moom alamaan du ca war. Ba tey ñu fàttalee ne maanaam koor gi ci tukki bi moog julli gi ñoo yemoo, nga xam ne boo àggee ci béréb fas fa yéene sax ñaari fan ba ñett waaye matul ñeent, bu la neexee fan yooyu nga bañ koo woor. Li ki nga xam ne julli gi rek da nga koy wàññi li fekk béréb ba yéene woo faa sax ñeenti fan, koor gi it noonu la mel. Mu jàll ci taxa sañ a bañ a woor. Wa bi maradin ak ci tawat xaafa juy ragal na siyaadatahu aw yokkoom aw tamaadiyahu wala saxam. Boo amee wéradi goo xam ne boo wooree dana yokku mbaa dana yéex a wér mbaa ci loo xam ne nii maanaam daal ku xam faj moo la ko wax wala yaa ko seetlu ci sa bopp bu wér a wér, waaw, su boobaa kon mën naa bañ a woor. Ndegam lor ji lor jam rek lay doon, maanaam ndegam lor ji lor jam lay doon, kon mën naa bañ a woor rek, bu ko neexee itam woor. Wa wajaba war na dog nag in xaafa ndem ragal na xalaakan alku aw shadida afan wala aji tari lor. Maanaam bu fekkoon ne tawat ji àgg na ci soo ci boolee woor ñàkk sa bakkan mbaa musiba mu rëy dal la, mel ne say cër am ca bu mënatul lam daa man, mu ne say bët gumba mbaa lafañ mbaa làggi, su boobaa kon bañ gee woor day war, ndax ni ku nekk daa war a sàmm bakkanam ak li ko Yàlla dénk ci ay cëram. Bi jamono kon moom doo sañ a bañ a dog, toog rek ngay def. Kaxaamili niki aji ëmb wa murdihin ak aji nàmpal lam yum kin xaa joo xam ne jàppandiwu ko isti jaarun ak yooloo mooy fay ku ko nàmpalal aw xayruhu wala lu bokkut ak fay ga. Xaafataa ñu ragal nañ ñoom ñaar xalaa wala day ximaa ci seen ñaari doom. Nee na ku ëmb defe ne bu wooree lim ëmb dana am lor, su boobaa kon day daal di bàyyi koor gi. Aji nàmpal joo xam ne ragal na ne bu wooree doom ji dana am lor te moom mënu koo fayal ku ko nàmpalal, wala mën na ko waaye doom ji moom moo nanguwul ku may yaayam, wala amul luñ ko fayale, su boobaa kon ndegam sa pexe amut kon day bañ a woor tey nàmpal doomam joojule. Wal ujratu fay ga nag fii maalil waladi nekk na ci alal doom ja. Nee na nag xale bi nga xam ne moom mooy nàmp, fekkee mënees na ko jox ku koy nàmpal di ko fay, ku koy nàmpal dañ fay ko. Bu xale bi amee doom nañ jël, bu xale bi amee alal ni ki jum doon ne woon ci kenn mbaa juñ ko may, kon alali xale bi ci lañ koy fayale, moom ci lañ koy fayale, du aajo ndey mu bàyyam di génn dara. Su ma topp nag xal fii maalil abi ndax nekk na ci alali baay ba aw maaliha wala alali yaay ja te awilaani ñaari déggin. Gannaaw boo xam ne xale bi ci boppam amul alali boppam, ndax léegi baay bee war a fay wala yaay jee war a fay, am na ñaari déggin, ñee wax nañ lee, ñee wax nañ lee ci mu dawana. Wal xadaawu fay ga nag bil xaddadi nekk na ci lim ba. Nee na bu fekkee dangaa leb weeru ko ramadan wépp te di ko fay, ba nga koy fay itam nga tàmbalee ci bopp weer, mu ne kon dañuy seet bu fekkee yaari weer ya tolloo sa jaan wàcc na, waaye bu fekkee ramadan bee ëpp na weer wi nga doon fay yow benn, kon na nga ci yokk ab bis, kon weer woowu bu feeñee du tee nga yokk ci ab bis ba mu tolloo moom. Bu fekkee ne ramadan moom daa nekkoon 29, yow nag wii ngay woor yow war nga ci 29 waaye taxu koo feeñit, du tee yow sa jaan wàcc na. Maanaam moom boo fayee lim ba nga leboon rek sa jaan wàcc, waaye nag lu fa fayee lim boobu sa jaan du wàcc. Ba sama niñ ci jamono it ubbi xa joo xam ne dagana leef na sawmuhu ak kooram xëyri ramadaan bu dul ramadaan. Nee na boo fay itam day aajowoo nga fayee ci jamono joo xam ne aajowuñ ko ko woor, waaye fi mu toll nii bisub korite mbaa bisu tabaski mënoo cee fay bor ndax dañoo araam ku leen woor. Te it mu ne nekkoo ci ramadaan, boo nekkoon ci ramadaan doo mën a fay jeneen ramadaan, boo tolloo ci ramadaan moom ramadaan jooju nga toll dong moom lañ ca mën a woor mu baax, waaw. Waaye léegi boo tolloo woon ci ramadaan ji tukki ne léegi naa fay kon borob daaw ba ndax rek tax tey mën na maa bañ a woor ndax tukki bi waxoon nañ ci gannaaw ne du doy kenn ci ñoom ñaar. Tax mu ne bi saman ubbi saw mu xëy ramadaan wa itmaamuhu war na itam ak matalam moom bis ba in zakara ndem fàttaliku na xadaahu fayam nga. Nee na boo ne woon man de amee woon naa bis ci koor gi dama koy fay tey, ok, ba nga tolloo ci di ko fay ba ci bëccëg na nga fàttaliku ne amee woo ci woon bis, Mbaa amoon nga ko ci waaye fayan nga ko, du tee nga jàllale bis boobu, du tee day war nga jàllale bis boobu, du tee nga war nga jàllale bis boobu ndax lu nga ko xas tàmbali ba noppi doo ko daal di mën a dagg. Wa fi wujubi xadaayil xadaayi nekk na ci warub fayuk fay ga xilaafun ñaari wax yu siiw. Maanaam nga waxoon ne tey naa ko woor ndax faye ko bor bu ma amoon ca koor ga, ba noppi na wëlbatiku dog ko te tey ko. Daal ñu wax ne kon boo ko dogee te tey ko ñaari bis ngay fay. Waaw, maanaam xam nga ne fay bu njëkk ba mu sotteewut nga delluwaat ci ne bii nga ko doon fayoo te dog ko moom itam daa ajoo fayaatati. Daa am ñu wax loolu. Aleykum salaam. Am ñu wax ne nag benn bis ba nga amoon ba tey daal moom nga amee. Am ñu wax ne ñaar ngay amee ndax booba ak fayam sottiwut, bii nga dogaat te tey ko danga ko fay it danga ko fayaat moom it, ko defee kon ñaar lay doon. Am na daal ñaari wax. Wa uddi ba yareef na al muftiru aju dog ja xam dan ci tey. Maanaam ku dog ci ramadaan te tey ko ci dëgër bopp rek warees na ko yar ba muñ ko defati, moroom tam bañ koo def. Wa yakunu adabuhu nag bima yaraahu imaamu min darbin aw sajnin aw bihima maan. Maanaam la àttekat ba gis ne mënees na ko naa yare rek, moo xam dóor la mbaa tëj kaso wala boole yaar yëpp na ko def. Illaa an yatiya ndare bu dafa dikk taa'iban muy aji tuub, lu may daa ñëwal boppam ne man day dama daa xotti ormay ramadaan du dog te tey ko waaye tuub naa ko du ma ko defati, waxal ko boppam, kooku moom kon ñu bàyyi ko du aajowoo yar. Wa itxaamu muddihi war na lele muddu yonante bi xale yàlla nekk ci moom assalaatu wassalaamu li mu farriti ñal aji sàggan fii xadaay ramadaan ci fay ramadaan lu misli ba ci am kemam. Boo amee bor ci weeru koor fayoo ko ba beneen weeru koor ñëwaat, kon da nga am alamaan fay bot la wàcc te tee booy fay boole ci alamaan boo ñu lay bëgg a wax, te mooy leele am mudd. Xan kul yawmin walis bépp bis li miskin ñal am miskin, bis boo war a fay bu ne nga joxewaale mudd am miskin, mudd mën nga koo jàppee liibar ndax càggante boobu nga def. Wala yox te du deful limaale bis saa yi di ci ay ëpp ja. Boo joxee miskin lu ëpp mudd itam nag du tax ñu faale ko. Waaw, maanaam boo joxoon am miskin mudd genn wàll du tax boo liggéey nga mën a waale genn wàll boobu. Dañuy jàpp ne rek benn mudd nga war a joxe joxe nga ko, du tee boo fayaat bis bi ca topp joxewaat meneen mudd matati, waaye doo wàññiwaale mudd moom yi nga ëppaloon ca ba nga joxe kële. Doo ko mën a joxandoo ñaari mudd ne ko ñaari fan la itam, loolu des ko nangu. In am kana dem jàppandi woon na xadaaw foo fayam nga bi Cheikh baana ci baraxlu. Mais nag bi la alamaan bi war mooy bu fekkee ba nga tolloo ci baraxlu mën ngaa fay, nga xam ne moom tukkiwoo ci wéradiwoo ci, mën ngaa fay ba noppi fayoo nag bu beneen koor ñëw, su boobaa nag mooy aajo alamaan war la. Laa ay nit tasala waxuñu ndeem jokk na maradu foo tawatam ja. Bu fekkee baraxlu daa ñëw mu tawat ba nga xam ne moo ko teye mënoon a fay, mbaa mu jigéen gis deret, mbaa mu am wasin ca, mbaa ñu forcé ko ca ba ne ko doo fay, su boobaa kon du tax fay ga rek moo koy dese ba tey, waaye alamaan bu wàcc na ko ko. Na leele mudd ma maxal xadaay ànd ak fay ga. Li gën na mooy nga boole yaar, mooy bis booy fay rek, bis boo xëy ne maa ngi fay rek xëy joxe mudd mi, mbaa bu jant bi soxee wala boo fayee bis bi ba jant bi so nag nga daal di fay nga joxe mudd mi teg ci. Maanaam mën nga daal xëy di fay bis bi daal di koy xëy joxe mudd mi, mën nga itam bu jant bi soxee ba bis boobu jàll nga wëlbatiku daal di joxe mudd ma. Waaw, mën nga daal bis boo xëyee ne maa ngi fay rek bis boobu nga daal di xëy génn muddam, mën ngaa bàyyi itam ba jant ba so nga door a génn mudd ma, mën ngaa bàyyi itam ba bis yëpp mat nga génnee noo mudd yëpp, loolu nangu na ko. Lañ taamu la ca des nag mooy tàmbalee boo fay ba noppi daal di koy génne fi saasa. Waaw, moom la sara bi wax naa fa in atxama baxda wujubihi bi duxooli ramadaana wa xablal qadaay kafa, waaye waxaalafal man doo ba. Gannaaw bi nga xamee ne moom léegi beneen ramadaan ñëwaat na te sàggan na, bu jekkee daal di fayagut sax daal di génne mudd yi fi saasa, ko itam mu doy, waaye nag gënutoon. Wa manzuruhu ak lu ñu nisëram, nee na lépp loo nisër warlu ko ci aw yiw, moo xam koor gi mu toll moo xam leneen la, mu daal lay war. Ki boo nisëree woor nangami fan mu daal lay war, Ko nisaroon saraxeet muy noonu, waaye nag fii ci koor la toll. Wal aksaru la gën a bari moo koy war ini tamalaxoo ndeem jamtalu na ko lafsuhoo baatam ba bilaa niyatin ci lu yéene. Nee na bu fekkee la nga nisar dafa jamtalu lu néew jamtalu lu bari te yow ràññeeloo ko ci sa yéene, kon dañ lay waralal la gën a bari. Kon ko joxe na ci misaal ka shahrin niki weer fa salaasiina kon na woor fan weer moo gën a wóor in lam yabda ndéem tàmbalewut bil xilaali ci terutel weer. Bu fekkee da nga ne nisaral naa wooral yàlla woor, nisar na maa wooral yàlla weer, xam nga su fekkee da ngaa tàmbalee ci bopp weer moom lu weer wa toll rek baax na, muy fan weer muy 29. Waaye bu fekkee da ngaa tàmbalewul ci bopp weer nag kon defal li gën a wóor mooy say doo woor fan weer fan, ndax weer jamtal na 29 jamtal na 30, kon ndegam tàmbalee woo ci bopp weer defal 30 yi gën a wóor. Wabtidaaw sanatin war na ko tàmbalim at, waxadaate fay na it maa la nga xam ne laa yasixu du wér sawmuhu ak wooram ci biir at ma, dana ko war fii sanatin ci bu nisaree at. Nee na su fekkee da nga ne nisar na maa wooral yàlla at te at ma ràññeeloo ko ne at sàngam, at rek nga wax, mu ne kon léegi na nga def fukki weer ak yaar at mat sëkk, moo xam ne bis yi nga xam ne sax sañu su ko ci woor ndax yoon a ko aaye, mel ne bis korite tabaski ak ñaari fan ni sës ci tabaski, wala bis yi nga xam ne moom da nga ca amoon ngànt mel ne bu dee jigéen mu gis ci deret mbaa wasin sax yow day aajow mu fay ko. Waaw, yow day aajow mu fay ko, day aajow itam mu fayal ramadaan, ndax xam nga ramadaan day boo xam waroon na ko naka jekk. Waaw, kon léegi ramadaan moom day aajow mu fayal ko weneen weer. Bu fekkee nisaroon na ci alxames ju ne mbaa àjjuma ju ne it kooku waral na ko naka jëkk laata mu nisar at mi, kon ba tey day wàññiwaat bis yooyu nu mu toll alxames yi ak àjjuma yooyu ba at mi jeexee mu wëlbatiku fayaat leen ndax at mu mat rek. Kon saa yoo xam ne daal waral na wooral yàlla am at moo xam ne ràññeelu ko, kon noonu lay def. Illaa an yusammiyaha nara ba dafa tudd at ma, aw yaqoolu te muy wax ne haasihi mile wayen wi te mu yéene baaqiyaha la des ci at ma rek, foofu kon moom rek ko war, foofu kon moom loole rek ko war. Mu ne lu may nag dangaa tudd at ma, wala nga ne atum 85 nga xam ne nga ko ràññeel, fekk at ma am na lu ci jàll waaye yow la des ci at ma la tax di wax. Mu ne kon boo wooree la des ci at ma rek su jaan wàcc ndax yéene ji ràññeel na ko. Wala yel su mu du war nag alqadaawu fay ga, yooyu jamono nag moom la xas raw ci at ma du aajowoo nga di ko fay. Bis boo ci xam ne itam léegi danga ko mëntoon a woor rek ne ki muy korite mbaa tabaski mbaa yooyu du aajowoo woor, ndegam ràññeel nga at mi. Xam ne ci at mi moo la tax di wax, boo war la cay fay su jaan wàcc na, du aajowoo ngay fay itam bis yi nga xam ne sañu su ko caa woor. Bi xilaafi fitrihi ci wuuteeg ak dogam nag li safarin ngir tukki. Nee na du tee nag at moomu nga fa ràññee la du tee nag boo ca tukkee ba mu teel a caa woor la des am loo ci woor ngir tukki ba mbaa forcé ga mbaa juubu, su boobaa da nga war a fay loolu moom. Loolu da nga ko war a fay, waaye loo ci xam ne moom est-ce que sañ te woor kooku moom du aajowoo fay. Wa sabihatul qudumi war na ko suba ñibbisi ba fi yawmi qudumihi ci bisum ñibbiseem ba in qadima ñeem ñibbisi na laylata xayri xiidin ci guddi lu dul bisu xiit. Nee na bu fekkee dafa nisaroon ne saa yu ma ñibbisee ci tukki bi mbaa sama baay ma aji guddi saa yu ñibbisee rek nisar naa ko woor. Nee na kon saa yoo xam ne yow ñibbisi nga mbaa sa baay boobu ñibbisi guddi rek te bëccëg ba ci topp woor ko ayul rek, kon nga war a nga daal fas koor ga, nga daal fas koor ga woor bis booba. Waaye bu fekkee ne daa ñibbisi ci guddi it nag xam nga ne kon bisu xiit sañu su ko woor. Moom la wax naa wa illaa ndéem daa ñibbisi ci bëccëg mbaa guddi la waaye guddi ga dee guddi xiit mbaa ramadaan, wa illaa falaa, wa illaa ndéem déet falaa kon du ko woor. Maanaam bu ñibbisi woon ci bëccëg du tax dara war la, mu yow muy sa baay bi nga wax, xam nga lay la tam lañu wax. Bu ñibbisi woon ci guddi waaye suba ga ca topp xiit la mbaa ci ramadaan la bokk, ba tey kooku ba tey sa jaan wàcc na. Waaye nag bu ñibbisee ci guddi goo xam ne du xiit du ramadaan kon nga war a fas koor ga danga ko nisare woon.
Wa siyaamul jumuhati war na ko woor ayu bis gépp in nasiya ndem fàtte na al yawma bis bam nisaroon xalal muxtaari ci la ñu tànn fa la xam yi. Bu fekkee am na bis ci ayu bis yi am na ci bis boo nisaroon a woor waaye xamatoo ban la ci, mu ne kon ayu bis gépp ngay jël benn yoon woor ko ngir mu ñëw. Waraabihu nahari war na ko ñeenteelu bisub tabaski ba dana war li naasirihi ñeel aji nisaram wa in taxyinin ak donte ci ràññeel la. Maanaam bis buñ tabaski bis ba ko ñeenteel dañoo sib ku ko woor, mu ne waaye nag bu fekkee nanga ko xas nisar moom faaw nga war koo def. Donte sax xaman nga ko tey ko ràññeel ko ne boobu laa wax it nisaroo rek mu tombeel moom danga ko ràññeel ne lillahi alayya siyaamu raabihi nahri, xam nañ koo wax ne waral na yàlla woor bisum ñeenteelu tabaski du tee kon sooy ba nga woor ko. Laa saabiqa yi waxuñu ñaari fan ña ko jiitu, ñaari fan ñi sax ci tabaski moom mooy buñ tabaski ba ci ëllëg ak ba ci ëllëgaat sa ñoom ñaar moom dañoo araam ko leen woor. Moom boo leen nisaroon ràññeel leen tam du tax nga woor leen, ndax nisar ci lu sopp la war a jëm waaye warut a jëm ci lu araam. Illaa li mutamattihin dara ñeel aji def tamattu, ku def tamattu mbaa xiraan daal addi waroon ko ca aj ga te mënu ko, kooku lañ may mu woor ñaari fan ñi sës ci tabaski, kooku moo sañ a woor ñoo ñaari fan waaye ku dul kooku du ko sañ. Laata taabahu sanatin du ko war mu toftalam at aw shahrin wala weer aw ayaamin wala fan. Nee na nag boo nisaree woor am at rek te ràññeeloo ko, mbaa woor weer rek te ràññeeloo ko, mbaa ay fan rek te ràññeeloo leen, yéene woo ko toftale itam, mu ne kon toftale gi waru la. Bu dee at mi noo fexee ba mat 12 weer rek mu doy, bu dee weer wa noo fexee ba mu mat 30 fan rek mu doy, bu dee fan ya noo fexee fan yi mat rek baax na, waaye ndegam ràññeeloo ko ci yéene, ràññeeloo ko ci wenn waxtu, kon toftale ga du la war. Bu fekkee da ngaa yéene woon toftale woon mu dal lay war, loolu mu ne laatataa ba mu warut daa fekk yéene woo ko, waaye boo ci yéene toftale mu dal lay war. Wa inna waa ndéem yéene na bi ramadaan ci ramadaan fii safarihi ci tukkeem ba xayruhu lu dul ramadaan la muy ji du ko doy xan waahid walis kenn min humaat ñoom ñaar. Loolu damaa waxoon ne wax na ko waaye mi ngi koy door a wax nii. Dafa wax ne boo doon tukki ci weeru koor ne ndegam yoon may na ma nag tey jii ma bañ a woor ramadaan jële, kon naa ko jéem a fayee jële ñu weesu, mbaa naa ko defe sama koor nisar ga mbaa nangam. Su boobaa nee na doo am kenn ci ñoom ñaar. Waaw, maanaam du lay ramadaan ji ndax xam nga taxul nga yéene ko ji, yéene woon woor ji. Waaw, loolee nga yéene woon mu doon ko du ko mën a doon, ndax boo tolloo ci ramadaan moom ramadaan dong lañ ci mën a woor. Boo tolloo ci ramadaan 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 dong la nangu, nanguwul leneen. Kon nag ñàkk nga yaar yëpp. Moo tax mu teg ci aw xadaa al xaariji wala fay ramadaan ja génn. Waaw, maanaam la wax léegi mooy dangaa toll ci ramadaan woor ba noppi yéene ci leneen lu bokkut ak ramadaan, mu ne ñàkk nga ñaar ñëpp. Aw xadaa al xaariji wala fay ramadaan jàll, fekkoon dangaa amoon bor ci ramadaan jàll nga ne léegi naa ko woor tey fayee ko jooja, du tax nga am ji, tax nga am jooja, yaa def nga ñàkk. Aw na wax wala mu yéene ramadaan ji wa nasaran ak nisar boole ca, ba tey la muy gis doy xan waahid walis kenn min xumaat ñoo ñaar. Nee na boo ne woon damaa yéene ramadaan ji ak nisar yaar yëpp laa bëgg a boole, boole nga leen boole moo ko yàq. Waaw, boole nga leen bëgg a boole ñoom ñaar, ramadaan ramadaan dong la nangu, waaye leen loo ko bëgg a lëkkal boole ci yéene ju ñàkk ñaar yëpp. Walay sa li mar atin déet mu ñeel jigéen yaxtaaju te dana aajo wala xaa jëm ci moom sawjun jëkkër tatawuhun ak coobarewu bila is ni ci lu dul ndigalul jëkkër ja. Dafa wax ne jigéen sañ te jekki-jekki koor kooru ngaat nga wala muy julli ay julli naafila te amul ci ndigal ci jëkkëram, ndax bu fekkee jëkkëram bëgg naa joteeg moom loolu da cay nekk gàllankoor moo tax. Kon balaa woor kooru ngàtt nga wala balaa armaluk aj mbaa xumra goo xam ne ak naafila la ak goo xam ne ak naafila la, la ci am ndigal njëkk, waaye du am sañ-sañu jekki-jekki daal cay dugg rek te amu ca ndigal. Bu dee kooru ngàtt nga gee bu neexee jëkkëram bu wooree ba noppi mu wëlbati ku joteeg moom Bu koor ga yàqoo it moom moo ko def, moom jigéen jaa ko def, ndax moo ci xaaratu moom ci ndigal. Waaye nag sañu koo dogloo ci lu may joteeg moom. Waaw, sañu koo wax ne ko moo ba noppi mu ne ko tey nga lekk, déedéet, mën naa koo forcé nag joteeg moom koor ga yàqu, waaye mënut koo forcé ci tey nga lekk. Baabun li ab bunt la ci li'tikaaf. Al i'tikaaf, li'tikaaf naafilatu naafila la. Li'tikaaf ak jaamu yàlla la koo xam ne warut, dañ koy def rek ngir dollandikoo ko lu baax ak amee ci ak tàggatu ba amuk sell xaw a mel ni malaaka. Wa sihhatuhu wérug li'tikaaf ko defee saraa bi xamle na ab dëgg-dëggam, yax bi dana xamle ay sartam. Saraa bi nee na wa xaqiqatuhu lusuumu muslimin mumayyisin masjidan mubaahan bi sawmin laylatan wa yawman li ibadatin qaasira bi niyatin kaafan xanil jimaahi wa muqaddamaatihi. Dëgg-dëgg lixtikaaf mooy bépp jullit boo xam ne xàmmee na rek mën na ko, mooy mu taxaw jàkka joo xam ne ñëpp ci sañ a waaxu dem, lu néew néew nag mu sax fa ci jàkka ja guddeeg bëccëg te boole ci koor. Am na it xeetu jaamu yàlla woo xam ne moom lañ taamu mu taxaw moom, du jaamu yàlla yépp lañ taamu. Te it danañu ko wax léegi, bu dee lixtikaaf moom jote ak yu mel ne jote du ci mën a ànd, bokkut ak koor. Bu dee lixtikaaf moom doonte guddi ga la it du tax mu mën a jote, tax mu mën a def kenn ci jëkk jote. Kon wasihatuhu wérug lixtikaaf li muslimin ñeel ab julit mumayyisin bi aji xàmmee bi mutlaqi sawmi nekk na ci lu ñu joyeli koor. Lixtikaaf moom képp ku di jullit te amu xàmmee rek, mooy donte gone la waaye boo ko waxee mu xam li nga ko wax mën laa tontu, mooy ko xàmmee, kooku bu ko defee mu baax, sartu ñu ci mukallaf def ko. Bu ko defee nag balaa baax faaw mu ànd ak koor. Li tax mu wax lu mu joyeli koor nag mooy koor ga lu mu doon rek baax na, muy kooru ramadaan, muy kooru kafaara, muy kooru nisar, muy kooru ngatt nga, moom daal bu ànd ak koor rek lu koor ga koor rek baax na. Walaw nazaran donte nisar la, donte koor goo nisar la it, moom daal lu koor koor rek baax na. Wa masjidin ak lu ñu jooyeli jàkk, mooy jàkka joo ko defee rek te muy joo xam ne ku waaxu sàkk, du jàkka joo batti sa kër yow dong di fa dem, jàkka la ñëpp sañ a dem rek mën nga faa lixtikaaf. Illaa li man dara ñeel koo xam ne farduhu farataam al jumuhatu mooy ajjuma, wata jibu te muy sax, wata jibu te muy sax bii ci lixtikaaf ja, ci fan yam nara lixtikaaf. Dafa wax ne nag mën nga koo defee jàkka ju la soob, waaye bu fekkee ne yow ajjuma war na la ndax góor nga te mukallaf nga te gor nga te tukki woo defoo dara, kon ajjuma war na la. Kon nag bis ya nga nar a lixtikaaf bu ca bisu ajjuma bokkee da ngay dem ba ca jumaa ja, moo tax mu ne fal jaami kon jumaa ja. Bu fekkee ne bis ya nga nar a lixtikaaf ajjuma ca la bokk te ajjuma war na la, kon demal ba ca jumaa ja nga defee ko fa. Mimma ca la nga xam ne tasixu dana wéree fii ci moom al jumuhatu julli jumaa ga. Nee na biir jumaa ja moom boo duggee rek fu la fa neex toog, foo xam ne ku fa jullee jumaa mu baax rek ci biir jumaa ja fu la fa neex rek ngay toog. Waaye nag bul yem ci ëtt ba mbaa yoon ya nga xam ne moo sës ci moom, nga xam ne ba lees caa mën a julli jumaa ji fees sàppe yi jàppaloo foofu moom boo fa lixtikaaf duggal ba ca biir. Wa illaa bu fekkee demoo ci jumaa ja nag xaraja kon mu génn. Bu fekkee ne yow julli jumaa war na la nga dem lixtikaaf beneen jàkk bokkut ak jumaa ja, bés bu ajjuma jotee nga war a génn julli ji, ndax julli ajjuma farata la te yow li ngay def ak naafila rek la. Fan ya nga doon def doonte defoon nga ci fan yu bari it danga koy defaat, faaw rek lixtikaaf ba yàqu na. Tuyaaba ja nag moom yàlla mën na la koo defal, waaye dañ la wan ne la fan ya nga doon def moom bis booy génn julli ji rek fan yooyu yàqu na, danga koy defaat, koy baamuwaat mu lekk ko defutoon. Moo tax mu ne ba illaa ndéem dit xaraja mu génn wa batala te mu yàqu moom lixtikaaf ja. Kam maradi abawayhi ni ki tawatub ñaari waajuram, su ñaari waajuram yépp tawatee wala kenn ca tawat faaw.
War a génn seeti leen, ndax boo génnewut seeti leen mu daal nekk ak dog, dogu bokk, mu daal nekk dog sooy ñaari waajur, te topp ñaari waajur farata la, te li ngay def moom lixtikaaf naafila la, kon faaw nga génn seeti leen, te boo leen seetu mu yàqu, lixtikaaf bi yàqu, mooy faaw nga defaat fan yi nga defoon. Laa janaasatihima waxuñu seenu tàdd ñoom ñaar maxan boole seen. Bu yaari waajuram yëpp faatoon fekk koy lixtikaaf du sañu génn, ndax ndegam ñoom ñaar ñëpp ñoo faatoondoo, mbaa kenn rek a faatu waaye fekk na ka ca des faatu, du jar muy génn. Buy génn rek lixtikaaf bi yàqu, te sax doom sañ-sañum génn. Li koy tax a war a génn daal mooy kenn ki faatu te ki ka des dund. Bu kenn ki faatoo te kenn kay dund moom sàmmonteeg àq kay dund war koo jaal, loolaa tax mu war a génn, te bu génn mu yàqu. Waaw, waaye bu ñaar ñëpp faatoo moom mbaa kenn faatoo waaye fekk na ka ca des faatu moom du sañ a génn, te jar muy génn, bu génn mu yàqu. Waka shahadatin ak niki seere wa in wajabat ak doonte war na. Nee na bu xasee dugg di lixtikaaf seere suñ war a joxe ci kanam àttekat bi du ko tax a sañ a génn. Buy génn ngir seere si rek mu yàqu. Doonte seere su war la nga xam ne moom dong moo ca mat seere, mbaa daa laaj ñaar te am nañ kenn moom moo mën a mat li ñaareel ba it du ko tax a génn. Buy génn rek mu yàqu. Nu muy def waltu addan na joxeef ko moom seere sa bil masjidi ci jàkka ja, maanaam na àttekat bi ñëwal boppam fekk si ko ci jàkka ji mu wax seere mu dégg. Aw tun xal wala dee fi ko toxal, aw tun xal wala dee fi ko toxal xan ko jële ci moom. Wala àttekat bi yebal ñaari ñu maandu fi moom ñu dem fekki waaje lixtikaaf te amee seere si, ñu fekk ko ci jàkka ja. Bu ko defee mu wax leen ko ne mu ngeen demee seere leen ko ci kanam àttekat ba, yaar lu ñu ci defee mu baax. Àttekat ba fekk si ko mbaa mu yebal ñaar ñu maandu ñu jël seere si yët ko. Wakari det ak lu mel ni murtat, ku lixtikaaf ba yàgg mu wax lu ko génn ci lislaam ba mu def ko, lixtikaaf mu yàqu na. Suñ ko waaroon ba mu tuubaat delsiwaat ci lislaam it du teem lam defoon yàqu na. Su ko defee nag war naa génn jàkka ji fi saasa, ndax ndegam murtat na ab yéefar du nekk ci jàkk, daal di génn. Wakka mubtilin ak niki aji yàq sawma xoo kooram. Nee na ku lixtikaaf ba yàgg mu dog koor ga te tey ko, moo xam dafa lekk moo xam dafa naan, waaye moom moo ko tey te amul ngànt, lam defoon lim jot a def yàqu na, say ba mu tàmbaliwaat ko. Tax mu ne fa yafsudu i'tikaafuhu wa yasta'nifuhu fa in aftara naasiyan nag lam yabtul i'tikaafuhu wa yaqdi al yawma muttasilan bi i'tikaafihi. Bu fekkee dog ga mu dog ak juubu rek la teyu ko, lixtikaaf ba du yàqu, du tee nag mu fay bis boobee, fan yam doon def bu matee rek na ci na fay bis booba susale ca ñu susuloo. Wa mahallul qadaa it ida kaana as-sawmu fardan walaw bin nadri aw tatawuhan wa aftara fihi naasiyan. Neen loo tax sax mu fay bis boobee mu juubu ci lixtikaaf ji mooy bu fekkee dafa fekkoon muy kooruk farata, donte sax la ko farataal mooy da koo nisar, wala boog kooru ngat nga la woon waaye da caa juubu. Nga xam nga bu fekkoon ne kooru ngat nga la woon te juuboo ci moo ko tey moom day yàqu. Moo tax mu ne donte kooru ngat nga la tam juubu ci du tee mu fay ko. Nga ne ko waaw lu tax muy kooru ngat nga mu juuboo nopp nga ñu di ko ko fayloo? Mu ne wa innama lazimahu alqadaau fi ma ida kaana as-sawmu tatawuhan wa aftara fihi naasiyan li taqawihi bil i'tikaafi bi shartiyatihi fihi. Nee na boo gisee ñu fayloo ko ci jamono mooy lixtikaaf jee tax. Xam nga koor gi day ab sart ci lixtikaaf ji, fekkoon bu woon lixtikaaf ji du aajowoo fay, waaye nag lixtikaaf jee tax ñu koy fayloo te muy koor ngat nga te juubu ci boole ci. Wa in aftara fihi li maradin aw xaydin fala yaqdihi. Nee na bu doon lixtikaaf dog ab bis boo xam ne tawata ko waral mbaa gis deret ko waral moom du aajowoo muy fay bis booba. Bu fekkee lam yàqi koor ga day jote mbaa lu mel ni jote nag, kooku nañ ko wax léegi kanam, kooku moom bu doon guddee sax mu yàq ko, waxuñu la bëccëg bi. Waka sukkuri yi ak niki ak màndeem lay leen ci guddi. Maanaam xam nga màndi moom ku ko def, xam nga lixtikaaf moom dañuy taqoo jàkka ja ngir jaamu yàlla. Léegi nag xam nga bu xasee màndi moom diir ba màndee du mën a def jaamu yàlla gi. Bu doon kooru kese moom guddi gi bu ca màndee jotewul dara koor gi xam nga ne, waaye bu dee lixtikaaf moom bu màndee ci guddi gi it lixtikaaf bu yàqu.
Bu màndiwul ci bëccëg bi it xanaa màndi ca guddi ga it du tee rek lixtikaaf bi yàqu, faaw mar koo tàmbaliwaat. Donte màndi woon na ci guddi gi, màndi ma jeex laata fajar di fenk it du tee lam defoon yàqu na, ci tàmbaliwaat rek. Wa fi ilxaaqil kabaayiri nekk na ci yéegal bakkaar yu mag yi bi ci màndi tawilaani ñaari déggin. Dafa am ñu wax ne bakkaar yu mag yi ci des benn bu mu ci def moom màndi ci guddi gi ñooyam lam defoon